Waaw, jébbalu moo wóor de. Waaye di tuddee boppam jébbaloo wóor, am na fulla lool. Waaw, ndax nee na am na ñu mën a bañ a jébbalu, mooy koo xam ni mosoo tooñ Yàlla ci say wax, mosoo koo tooñ ci say jëf, mosoo koo tooñ ci say xalaat, mosoo koo tooñ ci say pas-pas, mosoo koo sànni genn noogu la fekk ci neen bi nga fi ñëwee ba bi nga fi jógee. Ne ko man loolu daal mën ngaa bañ a jébbalu, waaye ku deful jébbalu moo wóor. Kon xiiwal googu Yàlla nekk ci moom, yonent beeki saabaam ña nga xay ay tànneef lañ ñu ragal Yàlla, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xëy ni ci liggéeyam lañu mucc ci sawara. Inna lasina ta'allaqu bii lawlaa ta'allaquhum bii la daxaloo naara wal yuqas maalam yuqal. Sëriñ bi bind na ko fenn ci dénkaane bu gàtt, mu di ko dénk ay naar, mu ne inna lasina ta'allaqu bii lawlaa ta'allaquhum bii la daxaloo naara wal yuqas maalam yuqal. Mun ñi jébbalu ci man ñëpp dogoon ko nag jébbalu bi ñu dugg sawara, kon li ma waxul xalaat leen ko. Sutura saa tax mu bàyyi ko. Ñi jébbalu ñëpp jébbalu ko dong nga tee ñu dem sawara, waaye bu dul woon loolu bu leen Yàlla visité ñu dem sawara. Mu ne nag la ma waxul nag xalaat leen ko. Sëriñ bi borom sutura la. Ah. Xadamtul Mustafa saatu rifatin musimtu min al ahdaai wa rahdi wa safi. Mi ngi ko wax ci téere bu ñuy wax laqad jaakum, muy mu nekk ci suuratu tawbati, saar wu njàng bu amul bismillahi rahmaani rahim, coow ya bari na waaye loolu taxumaa jóg. Moom la ñu mujj dajale bi ñuy dajale Alxuraan, dañu koo fàtte woon. Seydina Ousmane ni déggan naa ñaari aay yonent bi jàng te mokkal naa ko, ñu ne ko jàngal, ñu jàng mu dégg, ñu ne wax nga dëgg de, dañu koo fàtte waaye ci la ñu dajale ko moom laqad jaakum. Loolu moo waral ba téere bi nekk téere boo xam ni maanaam da koo sukkandikoo ci laay joo xam ni moom rek li Alxuraan di màgg màgg, kursi yi moo gën a màgg ci Alxuraan. Am na bandi ma ci waxtaane ndax juróomi tur ya nekk ci moom ak la mu lim baatub Allahu ci Alxuraan, adadu lafsillaahi fil qur'aani saadun wa siinun ma siinaani, 2360. Boo ne Allahu laa ilaaha illa huwa alxayyu, sëriñ bi ne boo ne alxayyu rek Yàlla wan na la fi mu nëbb Allahu ci Alxuraan ni mu toll. Nee na fajuk aajo mu ngi foofu, waaye loolu taxul muy wax li kursi moom màgg màgg mënoo koo jàng ni du ma dee tey, waaye laqad jaakum boo ko jàngee mën ngaa waat ni du ma dee tey. Mu ne nag kon njariñ loolu du ma ko wocc, dama koy jël def ko xasida murit yi di ko jàng, ndax wóor na ma ni murit yi man la ñu gëm, man la ñu gëm, li ma bind la ñuy jàng. Mu daal di nax murit yi nag. Murit yi kat a ngi jàng Alxuraan, ñu ngi julli ci yonent bi, ndax lépp sëriñ bi da ko def ay nar tasaare ko ci xasida. Waaw, waaw. Tasiilu ma sabata lil musaffay ax naa yamini an azan wa mit fay liif laam miim ba naa si araf bu ne bayit ne loolu laa sosoo, du ma xuloo du ma xeex, man saa sos day na ma sëkk. Waaw. Mu ne nag kon yat yi sama loxo mus xadamtul Mustafa diirab ba ma liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tudd Xaadimu Rasuul, saatu rifxatin borom bu yëkkatiku la. Sëriñ Tuubaa ni bis pénc fii de coow li bari, waaye bis pénc man doo ngay def nii sama loxo ca kaw. Waaw, nii rek moo koy rek koy def. Waaw, waaw. Ne moom rek yëkkati loxoom de, te da koo bind feneen. Wax na ne rakkattu, wax na ci téere bu ñuy wax, bu muy wax ci affaire Laylatul xadar, mu ne rakkattu jawaadal xilmi wa diini munhijan bi sawi safi innaasi yawma yu asadu. Mu ne xam-xam de akuk sellal ak diine ak gëm Yàlla ak wóolu, nee na bu doon naaru góor bis pénc maay war ca kaw di dañal, kenn du yëngu. Waaw. Waaw, fi sawi safi innaas ci ngirum kiiram mu nit yawma yu asadu, bis ba ñuy góob. Tool bu ñoree dañu koy góob. Waaw, isaa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha. Nee na bu loolee amee nga xam ni ñëpp teew na, ñu ubbi àjjana muy wuti client, ñu ubbi sawara muy wuti client, Yàlla toog ci jalaal ni sëmm du faale kenn, yonent bi tëdd ci jamaal di nelaw, ne ñëpp di lox. Nee na keroog moo waree ci fasu naaru góor diine xam-xam ak sellal ak jëf ju rafet, nee na di ko dañal yonent yee kenn du yëngu. Waaw, kenn du yëngu. Mu ne na kon yadi sama loxo mus xadamtul Mustafa diir ba ma liggéeylee yonent ba tudd Xaadimu Rasuul saatu rifxatin boromuk yëkkatiku la. Ñu ne ko la tax? Mu ne xusimtu musal nañu ma musaluk aar minal ahdaay ci noon yi wa rahdi ak yëngu ya wa saf yi ak tiit ma. Bul defe ni tonnerre yi laa wax de, yusabbihu rahdu bi amdihi wal malaikatu min xiifati, waxuma boobu de. Yëngu ginaa tàllu wala yi jigéen ñi daw dugg ci néeg yi. Sëriñ Tuubaa ne googu yëngu yëngalu ko moom. Ne yëngu ga ko tax di, ga ko tax ni mucc naa ci yëngu ga, mucc naa ci yëngu ga dani Yonent bi dañuy Bilaal dafa nodd, yonent bi ne këpp xam ni ko arih nii yaam na rabahata min yaam na rabahat min nidaika ka annaka tusakkiruni yawmal qiyamati. Mu ne ko Bilaal, noppal ma ci sa woote bi, fàttali nga ma bis pénc, ndax malaayika mu sawar mooy nodd bu ne tàll day mel ni yëngu, ñëpp bokk xam. Sëriñ Tuubaa ni yëngu ko mucc naa ci, ku ma yaakaar mucc nga ci. Loolu wax ci téere bi. Waaw, mucc naa ci yëngu ga. Te li la koy won wa safi ak tiit ma. Borom bayaan dani bala ngaa firi baat seetal la ko jëkk ak la ko mujj. Tahdiyatul uruuf ba moo lay won la maanaam a taxawe, ndax baat bu ne am na juróom-ñaari firi. Kafaani illaahi bi nabil makra wa saqa wa saafi fu yoodillaahi fil xalbi sawqari. Mu ne lu tax ñu ne kafaani fegal na ma illaahi sama borom bin nabi ci daraja Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam al makra. Sëriñ bi bari teggin. Gis nga lu mu wax ni bi nabi ci daraja yonent bi. Lu tax tawasulu bi jaayi fa inna jaayi indallaahi azimun. Yonent bi ne jaar leen ci samay daraja lu màgg la fa Yàlla. Xam nga xeeju borom kër déey ko ni ko, xam nga aaw bi ñu gën a bëgg ci kër gi déey ko ni ko damaa soxla borom kër gi, du yàq si soxla. Jotee nga am fa daraja. Dégg nga wax bi? Ma mu ni kon bin nabi ci daraja yonent bi fegal nañu ma almakra wari saytaane wa saqaa ak texee di. Ne yooyu moom mucc naa ci bu yàgg, mësal laaj ñu ma àndal. Texee di ak wari saytaane, nax ci ndaw, maanaam naxee mbaay topp ba ëllëg. Te nee na ñii topp ne sëriñ nee na sëriñ bi am na dénk bu mu wax ni am konte kon lu jar listixaarlu muy am konte kon lu jar listixaarlu muy tudd lu doom wala julleelum néew wala sëriñ. Ndax tudd lu doom sëriñ bi bind na ci mañ ma unuure ni fi faa di daare ni wax na ko ba mu yegg, loolu duma ci dugg ci di ko leeral ndax taxumaa jóg, waaye wax na ca ba ni ki mën a tudd, ki sañ a tudd, bu tuddee ci nii ma ko tuddloo man Sëriñ Tuubaa, aar naa jëmm jooju, du mooy Yàlla mukk ci dundam. Ki ko mënul jël ko responsabilité nag mooy ku mooy am na ca wàll. Mu ne kon loolu jar na listixaarlu ba seet koo man mu defal la ko. Mu ni julleem néew itam ki ci am sañ-sañ bu ne allahu akbar, allahu akbar ji jàjj googu mu jàjj malaayika yi mbugal yi daw nañu di doot ñu del si. Néew bi mucc na, ñi ko ñi fekk julli gi mucc nañu. Ne loolu jar na listixaarlu. Ne ab sëriñ nag suul dëdd tax ne bu boobaa nag ñu bari dina daw làqu fu dul jëm loxo bu tuut bii. Nee na kon moo tax moom jar na yëkkati. Mun na kon nag wa saafi fu yoodillaahi gën jaa selli ndoxi Yàlla yiy bëbb ca leer ya soo xar yi boroomu sedd guy la fil xal bi ci biir xolob Sëriñ Tuubaa. Ne leer Yàlla yey daw fii rek, ne ku ma gërëm nga dem àjjana, ne ku ma dàq Yàlla dàq la. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa ibbun wa ma abaahu ya baahu. Dafa giñ waat ni giñ naa waat naa ci daraja yonent bi ne lu ma bañ yonent bi du moyu ko, Yàlla du moyu ko. Salaatan mahrusatan bi dawaami anil fanaa'i wa masunatan bi taxaaqubi ani tasarumi wal inqidaa'i. Kon Yàlla na Yàlla defal xéewal gu ànd ak mucc gu jóge ci nun jëm ci yonent bi, mu dinu ko fulal di jaar ci Sëriñ Tuubaa, mu ni koy fulal muy del ci nun, ñu aar ko mu sax dàq bañ a jeex te lu ñu ñoŋal muy dox di dox rek te bañ a dog te bañ a yàqu te am bañ am fu mu yem. Kon waxtaan wi nag dinañu nu ngi bëgg a dugg nag ci waxtaan wi. Ma waxtaan wi nag mooy taduuru hawla zukr. Taduuru hawla sukr. Loolu li borom bayaan yi wax baraatul listihlaal la. Baraatul listihlaal borom bayaan yi dani boo bëggee woy, gisoo arab yi, jeey li arab yi bu ñu bëggee woy, bu ñu bëggee woy seen woy yooyu, bu ñu bëggee woy dara, da ngay gis ñu naa war naa giléem gu rafet, teg gaaka jekk, doxin waaka rafet, romb naa dëkk boo xay garab yu sedd dafa nekk, naan naa ca ndox yi, wëgg naa sama giléem ca siyaan ya, ngelaw yu sedd moo ma doon upp, romb naa jongo may rafet, ganale nañu ma, njaral nañu may soow. Loola taxu leen a jóg. Da loola lañuy wax xasal, dañu lay bégal ba sa xol ubbiku nag ñu door a dugg ci li ñuy dugg. Li ñuy wax avant première moom la ñuy def. Booy waxtaan ci sëriñ bi dafay am looy laal ba murit yëngu nga door li la yeggale rek ca mbir ma. Kon sunu waxtaan mi ngi ci biir wax, biir sant, ci biir sant, mi ngi ci biir sant, ndax sëriñ bi dafa wax ni bu ngeen duggee àjjana ba am fa juróom-ñetti fan, dinaa leen fa fekk ànd ak rabbul isati wa jamaal rasulillahi, bégal leen nag, nee dinaa leen fa jox lu jar ndolleen. Kon nag ginnaaw ba nuy dugg àjjana ndolleen na nga fa, kon ndolleen te sant koy waral, moo tax tey dañuy waxtaan ci sant. Ndax gëm ñaari xaaj la, benn bi mooy muñ, benn bi mooy sant. Ñaari melo lañu it ci melo Yàlla, te ñaari tur lañu it ci turi Yàlla yi.
Tudde na boppam sabuuru, tudde na boppam sakuuru. Ba tax na yaa sabuuru turu màgg la, dañu koy aare. Maanaam gone boo ko léemoo, Yàlla aar ko ci lépp lu bon, du bokk ci bonuk jamono. Boo waxee yaa sabuuru 268 8, tifli ko ci sa boppu doom, Yàlla aar na ko, lu jamono yàqu-yàqu du doon yéefar, du doon naafiq, ju dëgg lay doon. 268, lu jamono yàqu-yàqu sa doom moom du yàqu. Waaw. 1226, 26, 1226, 1226. Gut, waaw. Sëriñ bi ni ku mën a matal guddi àjjuma gu nekk nga def ko yaa sakuuru, ku koy def guddi gu nekk limu tur wi 1226, guddi àjjuma gu nekk nga di ko def, saakub ceeb balaa jeexati beneen tegu fi, doo diis kenn njël des la, da nga ciy dimbali ay kenn doo ci dimbali. Waaw. Waaw, gaa yi bëgg nañu ko.
Leen teewlu leen, teewlu leen. Ak dégloo.
Li anna al imaana nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu sukrin, wa huma aydan wasfaani min awsaafi llahi taala wa ismaani min asmaihi l husna. Isamma nafsuhu saburan wa sakura. Mu ni ah, waaw, dama ni kuy def yaa sakuru 41 bis bu nekk, bët du la métti mukk, doo wànneen mukk, doo miyoob mukk, fu mu fekk sa état bët duutu wàcc. Sëriñ Tuubaa ko wax. Ku koy def nag 1226 guddi àjjuma gu nekk, njël dootu la dab, ndax sa wërsëg dina yaatu ba njël dootu la dab. Da ngay dimbali waaye kenn du la dimbali. Sëriñ bi njël damaa dab doo ko wax kenn. Li ma wax, li ma leen ko waxee nag, ci téere sirru yu mag la nekk sax, dama leen ko laabiré wax leen ko, ndax ginnaaw ci sant la ñuy wax, war na noo wax njëriñ li, ndax man katamal hilma aljamahu laahu bi lijaam min naari. Yonent benn ku nëbb xam-xam ñu laab la laabi sawara, dina doxal 70 at ci biir sawara. Mu ni kon ñaari xaaj la, xaaju muñ ak xaaju sant. Yaari melo la it ci melo Yàlla, muy sabru wa sukru. Muñ ak sant yaari melo la ci melo Yàlla. Yaari tur la it ci turi Yàlla yi nga xam ni lasmaul usna lañu ko tuddee, muy tur yu rafet yi. Kon mel na ni sëriñ bi nee na ku réere dëgg-dëgg muñ, réere nga dëgg-dëgg cant. Te ku réere dëgg-dëgg cant it, réere nga lan mooy muñ. Te nee na kon ku leen réere, réere nga lan mooy gëm. Ndax Yàlla dafa dendale ñaari tur yi, sukru ak zikru.
Ndigal la ñu ne.
Maanaam sant ak sikru wa zukru, ak sikru wa zikru. Maanaam sant ak tudd Yàlla. Sant ak tudd Yàlla. Ku tudd Yàlla sant nga Yàlla, ku sant Yàlla tudd nga Yàlla. Ndax Yàlla dañu wala sikru laahi akbar. Dafa ci giñ ni tudd Yàlla moo gën a màgg, fàttaliku Yàlla moo gën a màgg. Firi loolu xëju fi, wax naa ko ci benn bande bu ñuy def laa ilaaha illallaah, ku ca dellu di nga ko ca fekk. Faskurooni askurkum waskurooni wala takfurooni. Kon dafa dendale tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak sant Yàlla. Yàlla ni feeg yéen a ngi may sant, feeg yéen a ngi may sant, duma leen mbugal. Ndem gëm ngeen ma. Kon nga dégg ci ni santu yéefar Yàlla bëggu ko. Ndax yéefar amul borom, moo ne Yàlla amul, Yàlla ni ko fekk naa la ci loolu. Waaye nag ba ëllëg ba may fay, yow ameelu ma la dara. Ah, ma ne Yàlla dina ne wóor na ma ne ku ma sant man maa lay fayal sama bopp, du ma yónni kenn. Ku ma sant maa lay fayal sama bopp. Ndax lu tax ñu ne adduwaawu muqul hibaadati, ñaan mooy yuquk jaamu Yàlla. Gis nga ñaan fi mu ne, jullil Yàlla 1000 ràkka, xam menn masalaa ko ko gënal. Yonent bi ne la an tataxallama masalatan xayrun min an tusalliya alfa rakaatin. Nee na nga xam menn masala moo xamul woon moo gën, moo ëpp tuyaaba julli 1000 ràkka ci sa néeg, yoomul njistal. Kon masala yi lu mat di déglu la nag. Te maanaam Sant dafay lu am solo, moo yóbbu nit àjjana. Moo tax Yàlla ni ihmaloo ala Daawuda sukran xalilun min ibadiya sakuru. Digal na ko Daawuda ak njabootam, waaye nag nee ñuy sant ci jaam ñee ko néew, nee ñu néew la ci jaam ñuy sant, ndax xéewal gu nekk dañu koy déggee neneen ba duñu ma ca sant. Moo tax nag sëriñ bi moom dina jàngal nu war a yore suñuy xéewal ba du yàqu, te mooy lu bari bari nu sant rek Yàllay dolli ba noppi aar ko ba duñu dugg ci lu nu yàq, duñu dugg ci lu koy yàq. Déggoo Iblis li mu wax? Iblis dafa wax Yàlla ni ko wala tajidu aksarahum saakirina. Jéem naa jéem, mënumaa tee jullit yi wax laa ilaha illallah, mënumaa tee ñuy julli waxtu yu juróom, mënumaa tee ñuy woor, waaye nag dinaa fexe ba ñu di la weddi rek. Yàlla léegi ji daal doy na waar, nee na weddi la rek, te foofu laa leen di jaar. Doo fekk ñu ci bari du ñu sant. Yàlla ni ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, sama jaami bopp yi nee na amoo yoon wooy jaare ci ñoom, te doo am benn lay wooy dugge ci ñoom, te doo am benn farax ndoll booy jaar ba yàqal leen. Moo tax na sëriñ bi ni allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Déggal boobu tartib: allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun samadun lam yasal kazalika, te mësta den ci mel noonu. Loolu Sëriñ Tuubaa rek ko man jël juróom-ñeenti tur, ki koy jàng moom, ki ko jàng juróom-ñeenti yoon, juróom-ñeenti buntam yépp Yàlla sol ko leer ba mu fees, dootu yàqule. Loolu sëriñ bi rek ko man, ndax nit dafa am juróom-ñeenti bunt, juróom-ñeenti bunt yi ci góor moom ñi ngi dox, mu dolli jigéen nag ñaari bunt, ndax jigéen ginnaaw mooy ndeyi góor ñi, te jigéen dafa néew doole, te Yàlla ne jigéen dafa gaaw a xuloo, te jigéen dafa wax yàgg gaaw a wax ni defaloo woon dara. Nee ma xëy ni jikko yooyu nekk ci moom, bu ma ci deful plan di su leen yor, te ñu yor lañu, ndax maa leen teral, force ñu yor leen. Nee mu ubbil ko ñaari bunt ñu góor amul, lu góor liggéey rek yot ko jigéen. Fii mu ne loo muus muus, boo liggéeyee ba ngoon sa yow raay ginnaaw jël ci sa denc lu bari loo xëy ni keneen ku la ko laaj nga laaj. Lu tax? Maanaam ñaari bunt la ko Yàlla ubbil yu mu la ubbilul, ñaari bunti ween wi. Gis nga mooy ahamun saqakun alahun yësun. Loolu nag foofu du ma fi dugg, waaye loola daala waaw. Ndax loolu allahu la, waaw, loolu allahu, loolu sëriñ bi junj. Allahu wax na la bu yàgg ahamun saqakun alahun yësun, ahamun saqakun alahun yësun mi ngi génne fukki araf la ak benn, di fukki tur ak benn, waaye sëriñ bi ne wenn tur képp la mi ngi génne ci allahu. Allahu moom moo ko jur, donc baat mu fonk la. Allahu mooy buur bi nga xam ne kenn la, te tur wi du soppiku, te tur wi du yàqu, te tur wi boo wàññee mu wér, boo wàññewaatee mu wér, nga wàññewaat mu wér, nga wàññewaat mu wér, nga wàññewaat mu wér. Ndax allahu juróomi araf la. Defe naa dañ ni liif laam laam xasaqeer. Sëriñ Tuubaa nee na juróomi araf la de. Moo ne nun defen doon jàngi baasin liif laam laam xasaqeer la ñu wax, waaye sëriñ bi ne juróomi araf la. Déggoo sëriñ bi naa bil alifil maxfi xayral maqaamaatil hullaa bi tey, déggoo ci jaalibatul maraaxi bi wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maanihaati lawmi. Liggéey seen téere mu yegg, mu ne waat naa ko ci Yàlla di woor ko julli ba dee jàng téere benn yoon ko ëpp tuyaaba. Lu tax bil alifil maxfi yi liif, gis nga liif gi ñu nëbb, boo nee allahu liif gu aj gi ñu nëbb ci diggante laam-laam gi ak haa saqir gi, liif googu nëbbuwul te feeñul. Maanaam allahu kaaminun fil akwaani wala kaaminun fil asyaai kum naari fil ahjaari in xaddastahu tawaara wa in taraktahu waara. Ne Yàlla dañuy fàng ba mënta nëbbu te dafa réer ba mënta feeñ. Mooy aliful maxfi yi nag, Yàlla nga nëbb foofa. Gis nga liif da nga ne allahu, bu fi liif nekkul kon laam gu mujj gi lu xëcc diggam ak haa gi, kon allahu ngay wax. Kon jàng allahu, jàng liif koo gisul, mooy aliful maxfi yi, liif gu ñu nëbb gi nga xayri xayril maqaamaatil xullaa, maqaama ya gën a koy fa la ñu fale yonent yi. Sëriñ bi ni man la ñu dénk ndéeyul alxuraan nag. Mu ni kon allahu moomu barun ku baax la, ndax man jëfante naa man te bindaguñu leen. Sëriñ bi wax na ci benn téere bu ñuy wax mawaahibul ilaahiya, nii jébbalu ci man ñëpp, kere ñuy jébbalu ci man, nee na ak nañuy duggee àjjana ak kenn ku ne sa kër ak na ngay dolli ko ilaa abadul abadi ba faaw ba faaw. Nee na ke yow ma alastu bi rabbikum, nee na kenn ku ne fa nga taxaw woon damaa leer nañu sama rëddi baaraam yi. Aliful maxfi yi moo ko dénk loolu. Mu ne allahu moomu kon rabbun, déggal rabbun, gisaa mu ne rabbun ni allahu rek teg ci rabbun. Dégg da nga ne xula axoosu bi rabbi naasi, Ni maliki naasi, door ni ilaahi naasi. Da nga ni rabbu, da nga ni rabbu, ni ilaahu, door ni allahu. Déet, da nga ni rabbu, ni maliku, door ni allahu. Ci bi ngay jàng saar wi de, Yàlla nag, sëriñ bi nag safaan wax ba moom, ni allahu door ni rabbu. Gis nga, qul a'uuzu bi rabbi naasi. Rabbu kat buur la, maliku buur la, allahu buur la. Mooy rabbu naasi, maliku naasi, ilaahi naasi. Màggug looloo tax ñaari saar yi guddi la ñu wàcc. Nga xam ni dañuy saar yoo xam ni moom Falaq ak Naas dañuy saar yooyu. Waaye murit lañu daal. Boo ko jàngee 777 tifli ci ndox, dara dootu la jàpp. Murit defar nañu bu yàgg. Allahu Yàlla rabbun buur la. Rabbun buur la, jalilun ku màgg la, maalikun aji moom la, ahadun kenn la. Gis nga bi mu ne qul a'uuzu bi rabbi naasi, rabbu naasi, nee na baatub rabbu, nee na mooy doom guddi gi mu sosoo ci biirum ndeyam. Yàlla ne bu ma tuddee allahu biir bi yàqu, te bu ma tuddee maliku buur bi yàqu, ne rabbu lay tudd foofu. Maay kon maay rabbu naasi, maay ki yéwénal mbirum nit ñi seen biirum ndey. Ne benn toq deret bu xonq bu jóge ci ndey jaar ca yaxi baat ya, ak benn toq bu weex jóge ci loosu baay jaar ca yaxu digg ginnaaw ga, nee ñu daje ma composé ko dugal ko ci genn sëdit, téye ko fa ñetti fan, tas ko, def ko ñetti doq, benn bi nar a nekk xol bi, benn bi nekk res bi, benn bi nekk maanaam, benn bi xol bi, benn bi res bi, bi def nekk xol ak res ak yóor gi, bi ci def nekk yóor gi. Nee na mu amaat 15 fan, ma tasaare ko, def xëcc ko mu dandante, ñu da bii wàcc ci ndijoor, bii wàcc ci càmmoñ, ba dem ca càmmoñ booba kat mooy nekk xol bi, bi ñëw ci ndijoor mooy nekk res wi. Looloo tax boo amee sedd sa wetu ndijoor la gën a tàkkee. Lu tax? Wet gi dafa am lu koy sofe, xol bi mooy sofe biir bi muy tàng. Biir bi tàng bi muy tàng mooy togg ñam mi ngay lekk. Dégg nga ko, xol bi di ci, res bi di ci sànni ay gutti deret, muy jaar ci bil bi, bil boobu mu koy suppi di ko def li ñuy wax bil mooy wextan. Wextan bi di ko togg ba mu wex xàq, mu mel ni niwaakinin, mu sànni ko ci biir bi, mooy nëbal li ngay lekk. Bu ko defee xol bi di ko sofe muy tàng, bu ko defee bàq gi di ko naj, di ko mooñ, maanaam muy mokk. Bu ko defee gàddaam gi tànn deret ju bon ji di ko téye moom, deret ju baax ji res bi di ko téye, ne kooku rëbboo ko man, ne bu ma tuddee maliku mu yàqu. Xam nga moo tax nag bayit sëriñ bi sax dañu koy yellale, maaye boo ko toppee sax wenn bayit woo ci song day jeexal sa waxtaan wépp, ndax dafa, sëriñ bi dafa riis. Te kat li muy musle la, sëriñ bi nee na deesu ma xam, dees di xam ci man. Nee na am na ñu ne dinaa leen musal tuuti ci man rek, waaye deesu ma xam nag. Dees na ci xam waaye deesu ko xam. Dégg nga wax bi, waxin la. Waaw. Kon rabbu bu ko defee nag mooy xëcc nag tomb yooyu rëdd, mu daal di ko ni tareet nag, bu amee weer mu def ko ñetti rëdd, 300 rëdd ak 60. Wasadat naa asrahum, mooy sëdit yi yeew nit ki ba mu yendoo daw te yaram wi dogul. 300 sëdit ak 60 moo nekk ci yaramu nit. Ma dajale yëpp di ko naka radd ci maarug jëm, ndax jë dafa gën a tedd, ndax ci li ñu koy sujjóotal ëllëg. Waaw. Kon nag allahu del si ne kat, moo tax sëriñ bi ni loolu Seex Ibra def, dee leen ko def. Boo fóonee loxo rek amatoo bàkkaar. Innal musaafaata bil yadayni min jumlatil aadaabi misla sayni. Teema koo rabat boog génn ci man. Waaw. Maanaam rabbun jalilun. Kon rabbu la tudd. Gis nga rabbu jooju, nee na du ma deñ di ko tudd ba ba muy am ñeenti weer. Lépp jëmm jëmagul ak ruu nag. Nee na bu amee ñeenti weer nag, sëriñ bi ne alwilaadatu wa tislimu, jéddulu ak jubbu, jébbulu ak juddu, jébbulu ak juddu. Yonent bi lan yuulija malakuutu samaawaati wal ardi man lam yuulat marratayni, ku judduwul ñaari yoon di doo dugg pays asamaaw. Da ngay juddu ci sa ndey ak sa baay ñu ngénte, ngay dem ba yàgg nga judduwaat ñu ngénte, nga door a doon góorug Yàlla. Juddu bu njëkk bi mooy bi mu génnee ci biirum ndey ji. Sëriñ Tuubaa nee na kooku Yàlla day dikk, yonent bi day dikk, ne nu dañuy dikk ak ñenu soppi suñuy taalibe. Yàlla day dikk ak ñeenti généralam yooyu, Jibril, Mikaayil, Israfil, Israil.
Seydina Muhammad day dikk ak ñeenti xulafaa mi, Abubakar, Omar, Ousmane, Aliou, ne dañuy dukk ak ñeent ñu neex ci taalibe ku nu ko was ñuy ñooña rek. Waaw, sëriñ bi ko bind di. Ah, sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamta xaw faxtiraar asidqu fi mahabati sayxi abat sumam tisaalu amrihi ay su warat watarku listizaadi mutlaqan walaw bi baatin àll fii maa xat rawaw. Mu ni fa kullu man jamaa si sifaat minal muridina fa yudriku siqaat. Saaba bu dëgër tànk ne yenti melaw rek laa leen ñaan ngeen may leen daraje Abubakar Sadiq. Sidqu fi mahabati sayxi, dëggu ci bëgg sëriñ bi. Imtisaalu amrihi, topp ndigalam ay surat fu mu rottee. Watarku lihtizaari, bàyyee gaaral, bul werante, bul diŋat. Sala bul ixtiyaari, sëriñ bi gënal la ñëpp, te loolu nekk na ci murid yi. Mu ni fa kullu man jamaa si sifaat, ñeenti melo yi ma wax ku mu daje ci sa dënn, fa yudriku siqaat, yaag saaba yaa yem daraja. Ah, sëriñ bi yomba jubal waay. Moo tax nag alwilaadatu wa taslimu. Gis nga bu liir bi juddu nag, gis nga roog liir bi, ah, ci bayit bi laa nekk de, allahu rabbun jalilun. Bayit bi laa ne, bu leen maa la ci waxtaan, ci bayit bi laa ne. Allahu rabbun jalilun. Lu tax sëriñ bi toftalee nii allahu rabbun jalilun malikun ahadun? Ay waxin la ñuy toftaloo. Ndax bi mu ne ahadun, qul huwa allahu ahad allahu samad. Li tax mu delloo si allahu ji, maanaam loolu mënu ma ko fee lijjanti, am na benn band ma ko lijjanti woon ci jàng Pikine, ku déglu band boobu da nga ko xam. Waaye ba mu ne allahu rabbun jalilun, allahu jooju mu teg rabbu ji, rabbu ji laa la ni bi liir bi juddu nag, nga xam ne mat na nag, ba nga xam ne deret ji mat na. Gis nga li tax jigéen, sëriñ bi wax na ci téere bi wax Jawharu Nafis, ni jigéen bu fekkee dafa tàngat, mu di ko seet, li ñuy wax tàngat, jigéen ju ëmb ba noppi di gis baax, bu ko dee def weer wu mu tàngat dina ko fay, ndax poids liir bi ak poids deret ji yor liir bi ñoo war a tolloo, liir bi màgg. Bu fekkee dafa am rab nag, wa illaa jàngoro laal ko, wala lu mel ni liggéey ba deret ji tuuru, lu manqué ci poids bi, doom ji daa tekk tuuti màgg ba deret ji màggaat ba tolloog poids bi liir bi mu door di màgg. Loolu ku jàng Jawharu Nafis war nga koo xam, njéem ko la ko jàngal dégg na ko. Ndax sëriñ bi day bañ nga daw yóbbu sa jabar ci docteur mu yàq biir bi te fekk du dara. Sëriñ mag bi day rawaar. Dañoo topptuwul te waaye defal lu lépp. Ba mu leen ne aslahta haali bi larti haali bii di iyaali bila bukkaay. Sëriñ bi ne sama lépp mat na, ku jooyi feneen leneen rek amoo fayda. Kon nag bi liir bi juddu, teqalee ruug gi, ndax gis nga ruug liir bi ak ruug ndey ji dañu ko branché mu nekk genn ruug, genn ruu lay doon. Ndax ruug nit, Sëriñ Tuubaa ne moo ëpp courant bi jëm tay ba moo ko ëpp doole. Ne ku ko branché nga dee. Moo tax Yàlla day jël ruug liir bi ak ruug ndey ji boole, ndax ruug nit moo diise noonu, kenn attunu ko, mu jël ñaar ruu yi boole ko muy genn. Yaar yi xëjul ci nit. Jamono bi nga xam ne nag doom ji war naa judd, bi mu naa tëll la koy teqalee, fi mu koy teqalee moo gën a gaaw ak melax. Nee na loolu nun rek noo ko man, nun Yàlla. Sëriñ bi ne noo ngi teew, yonent baa ngi teew. Bu ñu ko teqalee nag, nee na cax nañu la. Liir bi juddu na nag, cax nañu ko. Liir bi dal ni der jooy nag, sëriñ bi ne cax nañu ko. Allahu rabbun, cax na ko ci rabbun nag, waaye yëggugul ci jalilun. Cax na ko. Leen tax muy jooy, pays yi mu jógee, yam doon gis te gisut, tàmbali koo bañatee gis, moo tax bañ koo bañ a gis, moo tax dugg na ci kaso. Dégg nga sëriñ bi la koy junj ci beneen téere, naa xal bii lahu fi xitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Waaw, jarraaru lil huda wa nuuri. Waaye yu aatibu jisma li annahu xuliqa min al ardi.